Allo, asalaamu aleykum, jàmm ngeenam, alhamdulilah, tabaarikàlla. Bës leen vidéo bi te séddoo ko. Tey dama ñëw pour ñu waxtaan kafre ak def free Wolof lesson. Ku bugg a jàng Wolof wala nga bugg sa doom yi jàng Wolof, email ma amiholof@gmail.com on TikTok wala nga contact ma through Facebook, Instagram. Wolof lesson pour seen doom yi. Maa ngi wàññi prix bi léegi. Nu ma gën a xamee ay nit rek moo gën a wàññi prix bi, incha Allah, pour nit ñi dajaloo jàngandoor, ñiy jàng samedi wala dimanche wala ñiy jàng weekdays, dañ bugg a jàng bëccëg wala ngoon, ñu wax ma and dinaa schedule time bu ma leen mën a jàngal, incha Allah. So guys, dama dee jàngal xale, mag, ndaw, tubaab, nit ku ñuul, Chinese. Ku bugg a jàng Wolof ku ne rek dee ma bind amiholof@gmail.com. So tey xam na ay Wolof word yu ma leen indil, te suma Wolof yi dama ko bind si English tamit pour ku bugg a jàng English tamit. So mbooleem lu ma la jàngal si Wolof danga ko jàngale si English. Soo ko xam ne nga bëgg a jàng English tam, mun nga maa bind amiholof@gmail.com wala nga email ma, bind ma on Facebook wala Instagram, incha Allah dinaa la jàngal Wolof wala English. So guys, tey xam na ay wax yi ma bind, bii benn la si wax yi, but wax yi dafa mel ni little conversation boo xam ne nit ki dafa mel ni nit ki dafa wàcc liggéey di wax ak yaayam wala jëkkëram wala jabaram, di nga gis. So guys, bës leen te séddoo ko, ñi def Wolof lesson bi, fun Wolof lesson. So guys, xat bu xees bi di ngeen ma gis may def ay Wolof lesson benn yoon ci semaine bi, free Wolof lesson yoo xam ne may jàngal nit ñi, and then ku bëgg a jàng moo nga ñëw si man, ñu jàng one to one, inshallah, Zoom call wala messenger call, but I mainly prefer Zoom. Su ko defee nga xam ne dinaa xam different nit ñi si phone call bi, and ngeen jàkkaarloo man ma jàngal leen. So guys, bës leen te séddoo. Tey Wolof lesson free laay def, gëj naa koo def, ba dama si bëgg a focus moo si xat bi nii, inshallah. So yeah, mbaa defu leen dara, mba jàmm ngeen fanaan, alhamdulillah, tabaarikàlla. So guys, tey dama ñëw pour ñu def Wolof lesson bu ndaw si suba teel si bala maa dem. Comme nu ma ko waxee, bës leen vidéo bi, séddoo ko, bës leen vidéo bi, séddoo ko, bës leen vidéo bi, séddoo ko, bës leen vidéo bi, séddoo ko. Nakateel def live pour Yaya Jammeh ak président yi àddina si yëpp, magam Amie Jobe. Ok, xaw ma jotam, xaw ma joti juróom-ñaari maami Kateel. Bës leen vidéo bi guys, ngeen séddoo ko. Tey dama ñëw pour def free Wolof lesson, guys. So Wolof lesson yi may def dina ànd ak English pour koo xam ne ngaa bugg a dégg Wolof. Don't worry, bii xamut English, waaye beneen wax buy ñëw xam na English. So nu ma ko dee defee mooy damay bind wax bi si Wolof and then bind ko si hàngale. So yéen ñi bugg a jàngale hàngale di ngeen mun a jàng, ak koo xam ne dafa bugg a jàng Wolof dina mun a jàng. So guys, I teach Wolof lesson here. Keep typing and sharing the video, guys. If you also want to learn Mandinka, you can also contact me. And if you want to learn English, you can also contact me. Although my English are not the best and my Mandinkas like the Wolof are, but I will definitely teach you the little that I know. Simply because I grew up not going to school, I mainly learn what I learned by myself and a couple of months of going to college here, of course. So I will give you that technique that you can use to maneuver your way through life and learn how to speak a little bit of English or Mandinka. But if it's Wolof, I'll definitely teach you. So guys, I have some words of Wolof. This one don't have English, but don't worry about it. The other ones that are coming, they do have English. For example, I'll write the word in Wolof and then write it in English. You see. So then you will see the two. So you will know this mean this. So today lesson is just gonna be greeting like someone that come from work. It could be your child, your husband, your wife, somebody that you live with in the house, come from work or come from school, come in and greet you and you greet them back and stuff like this. Like a little conversation you will see. So the beginning of the conversation is nuyu naa leen. This person is saying that they greet the people that are in the house. Nuyu naa leen. Nuyu naa leen is for more than one person, okay? Which is why you see here at the top, I have nuyu naa leen here with, what is this thing that is showing? Oh, TikTok is covering my words, these things, I don't want them. So the nuyu naa leen on the top have more than one person, which mean is this person came in and is greeting more than one person, okay? Nuyu naa la, which is the one below the nuyu naa leen. The nuyu naa la is For one person, I'm greeting you. You came in and you find me alone and you're greeting me, okay? Fay naa la is I greet you back. It's for one person, fay naa la. And if the fay naa la is for more than one person, then you have to say fay naa leen. If the people greeting is more than one person, then you have to say fay naa leen. Fay naa and then leen, just like the leen on the top, okay? Fay nuyu naa leen. I greet you guys, okay? Fay naa la. I greet you back. One person greeting more than one person, okay? That's the top one. The last one here is nuyu naa la, the middle one, sorry. Nuyu naa la, I greet you. You're greeting one person. Fay naa la, I greet you back. You're greeting back one person. Okay, guys? I hope you guys getting this. Keep typing and sharing. Bës leen, bës leen, bës leen, bës leen, bës leen. So guys, I'm gonna bring the next one. So the next one here, the greeting continue. So the person say, Jàmmu ngam. Jàmmu ngam is how are you? And then you say back to the person, Jàmmu rek. Jàmmu rek is it's good, thank you. Everything is good, thank you. Okay, which is why I wrote it in English here. Good, thank you. Jàmmu ngam. Jàmmu rek. Yeah, jàmmu ngam. How are you? Jàmmu rek. Good, thank you, which is the top two. Jàmmu, no, oh my God. Yes, jàmmu ngam. How are you? Jàmmu ngam, how are you? Okay, that's the two top ones, okay? Jàmmu rek. Good, thank you. You know, good, thank you. The one down, okay? Jàmmu ngam. How are you? For one person. If it's more than one person, you're gonna say Jàmmu ngeenam. Jàmmu ngeenam. Okay? That is for more than one person. One person, jàmmu ngam. For one person. You're telling that one person, how are you, is for one person, jàmmu ngam. Okay? For more than one person, jàmmu ngeenam. Ngeenam. Okay? You can write that down if you want. And then the people will say, Jàmmu rek. Doesn't matter if they're one person or more than one person, they're gonna respond to you, Jàmmu rek, which is the one, the first one on the one down before the thank you. Jàmmu rek. Jàmmu rek is just peace. Just peace. Just everything is fine. Just peace. Jàmmu is peace. Okay, guys, in Wolof. So, good, thank you. Good, thank you. Just peace. Jàmmu rek. Okay. Jërë ngeen jëf, guys. So, guys, if you have children that you want them to learn Wolof, I love children and I have energy for children, you know, I can teach them. And if you have like other people that want to learn Wolof or yourself, contact me, and you want to learn Mandinka, I can also teach you, you know, and stuff like this. Okay, guys? So, guys, we're gonna go to the next one now. Keep typing and sharing, guys. So, guys, you already said nuyu naa leen, which is the first one. And then the person say fay naa la. I greet you back. Nuyu naa leen is I greet you all, which was the first one. And then the person responded, I greet you back. The person was responding for one person. And then you say jàmmu ngam, which was the one that before this one. Jàmmu ngam is how are you? And the person say jàmmu rek. Good, thank you. So now you're moving on, keep going and keep greeting still. And the person is going to ask you about your day and stuff like that. So now you're going to say, when the person say jàmmu rek, you're not going to just say jàmmu rek. You're going to say, oh, alhamdulillah, you know, like, because a lot of us Gambia and Senegal people are Muslim. If the person is Muslim, you can say alhamdulillah, that's nice, you know, or you can just say jàmmu rek and continue the jàmmu rek, jàmmu rek. Sometimes we use jàmmu rek a lot, you know. Some people will call you and start greeting you, and they're just gonna say jàmmu ngam, naka liggéey, naka Angleterre, naka UK, naka Afrique, naka Gambia, naka Senegal, naka, naka, naka. It's, oh, naka family, naka liggéey, naka yaram bi. We will get to that further next lesson, inshallah. But right now, It's just jàmm nga am, jàmm rek. We already passed that. So now we're going alhamdulillah, like, oh, thank God, alhamdulillah. Or you can just say jàmm rek. And then the person will ask you, tey mbaa sonno? Tey mbaa sonno. You or the person can ask you this. Tey mbaa sonno is today I hope you're not too tired. You know, you're coming from school or you're coming from work or you're coming from travel or wherever, but mainly school or work. And the person in the house that you found in the house, if you're living in peace, that is, which you should, the person shall be able to tell you, tey mbaa sonno. Today I hope you're not too tired. Okay, guys, keep typing and liking and sharing this free Wolof lesson. Even if you're not interested, you don't know who is gonna be interested. So guys, tey soo wàccee si liggéeykaay bi, loolu la ñuy def, maanaam nga wàcc liggéey wala nga wàcc jógee école, school, nga ñëw si néeg bi fekk fa nit. Nit ki nuyu na la, nuyu nga ko pare, moo yeneen ñaar yi paase. Wax nga nit ki ne ko salaam, jàmm ngaam, wala salaam, jàmm ngeenam, loolu laa fa bindoon. Nit ki wax na la ne jàmm rek, yow tam léegi danga koy wax ne ko alhamdulillah, wala nga continuer jàmm rek bi, ok? And then nit ki léegi daf lay laaj ndax yow sa bés bi tey mbaa sonno, ok? So nit ki ne la tey mbaa sonno, ok? Mooy moom laa bind si hàngale nii, mooy hope you not too tired. Hope you're not too tired today. Yes, hope you're not too tired. Or you can say hope today wasn't hard or something like this. Hope you didn't have a busy day, just anyhow you want to use it. But hope you're not too tired today. I try to write it exactly like the way I write it in Wolof, guys, okay? Which is a bit complicated because certain word Wolof is just, it doesn't exist in English, or certain English word doesn't exist in Wolof. But thank you so much, guys. Bës leen te séddoo. So guys, if you are interested in learning Wolof or Mandinka or even some little English, just email me amieolof@gmail.com or message me here on TikTok. I open my message for everyone to message me, and I shall schedule a lesson with you guys. Okay, guys? Inshallah. So guys, so you're gonna say like sonnuma bu baax. Okay, guys, sonnuma bu baax, which is this word down here. The last word is I'm not too tired today. It wasn't too bad. Like today wasn't just too bad. Today wasn't a bad day, like for example, I come from work or I come from school and I found my child or my partner or my roommate in the house, whoever that is, and we are talking, and the person asked me, how was your day today? Hope you wasn't too tired, something like this. How was your day today? Okay. And then I responded, it wasn't too bad. You know, when you don't have a day that was too bad. Okay. Sonnuma bu baax. Okay. So guys, alhamdulillah, thank Allah. Tey mbaa sonno. Today, hope you're not too tired. Sonnuma bu baax. Sonnuma bu baax. Alhamdulillah. Tey mbaa sonno. Sonnuma bu baax. Alhamdulillah. Tey mbaa sonno. Sonnuma bu baax. Hope you're not too tired today. No, it wasn't too bad. That's sonnuma bu baax. Okay. Hope you wasn't too tired, or hope you're not too tired today. No, not too tired today. It wasn't too bad. Okay. If you were tired, you will say like, ah, tey dama sonn, or nga ne, oh, tey ma sonn, or you be like, oh, tey kay. Tey kay is just like, ah, today. That says a lot if you don't want to mention all. Or you can just say, let them insult me. Don't worry about it. Those people are not well. I'm not gonna insult people, like that, because they're not well, and it doesn't make a difference you insult them or not. Okay.
Don't worry, guys. Let's just focus on this English lesson. A lot of people don't like me in my community because I don't like certain things that my community is programmed to do, okay? And I know that it's not good for us, and they know that it's not good for them too. But you know, African egos and arguing and insulting. So when I talk, I don't insult them. I just talk fact, and then they insult my mother and insult my children and hang my children picture and tell them, I'm going to do this to your private part. I'm going to cut it. I'm going to eat it. I'm going to do this like a sick drug addict person. I'm not going to do that with these people, okay, guys? I said what I said. That was a couple of days ago for something that was going on in the community, and it's done. We are doing English lesson, okay? They can find a break if they want. Okay, guys. So, guys, sorry, let's focus. So, guys, if you have children that you want them to learn Wolof, you can let me know. I'm going to be posting these videos on YouTube. I am going to open a new YouTube channel this new year. I plan everything. When I open it, I'll let you guys know. New YouTube channel for Wolof lesson only. New TikTok page for Wolof lesson only. Okay, guys, Wolof and some Mandinka too. Okay, so I'm going to be putting Mandinka lesson and Wolof lesson. My lessons are going to be comedy, funny, slash lesson. So if you have children that you want them to learn Mandinka or Wolof, contact me. Or you have children that you want them to learn little English, I can teach them little English, little grammar conversation like this. Okay, guys? So su ngeen xamee doom yoo xam ne ngeen a bëgg ñu jàng Wolof wala soose wala hàngale, ngeen bind ma, dinaa leen jàngal hàngale yu ndaw yi ma xam, maanaam waxtaan yi hàngale, normal wax yi rek, comme li ngay wax everyday, comme li ma doon jàng college, normal waxtaan yi du nekk dara lu bon luñ war a dégg wala anything, so don't worry. So yeah, koo xam ne nga bëgg a jàng Wolof wala nga bëgg a jàng soose wala nga bëgg sa doom yi jàng ko wala sa jëkkër wala sa jabar, bind ma, dinaa ubbi incha Allah YouTube page ak TikTok page boo xam ne pour Wolof ak soose rek la. Ok, dama bëgg a jël jàngale bi serious because nit ñaa ngi ñëw léegi, dama bëgg a xam moo nit ñuy ñëw, su ko defee ma mun a bàyyi liggéey yu bon yële instead of dem di fompal mère yu raciste yooyu seen day yi may jàng, subhanallah, jàngal nit ñi Wolof, jàngal nit ñi soose, parce que am naa énergie bi te bëgg naa nit. Jàngal nit ñi Wolof, jàngal nit ñi soose, kaf kaf rees ma leen di jàngal, aha, ñu jàngale ba pare ba tey dinaa mun a def suma jaay yére yi, def yeneen ak yeneen. Mun naa am dinaa continuer di liggéey si liggéey yu bon yi kon, wala mun naa am ma ba ko su ma xamee moo nit loolu tax. Ok, so yéen suma fans yi, bës leen te séddoo. Even su ngeen jàngut Wolof sax, bës leen rek te séddoo, dina xam ñeneen ñu ko bugg a gis ñu koy gis. Please, ok, bu leen ko xeeb, it's very serious. Ok, bës leen rek te séddoo. Ok, moo gën ngeen di use suma énergie bi saa wu ma ñëwee ngeen di ma seetaan di ree aka di ma jooj di ma xas, te su may def lu baax du ngeen ma dimbale, suma xàq daf leen di dal te yi nag may seetaan saa yu ne. So please, bës leen rek te séddoo, ngeen support li may def. Ok, comme su ma doon saaga ndey nu ngeen koy séddooyee, séddooyee leen ko noonu rek. Ok, jërë ngeen jëf. So guys, yeah, so guys, ñu continuer si lesson yi, pareeguma ba tey, xam na yu bari yu ma bind. So guys, yeah, so after bu nit ki waxee alhamdulillah tey mbaa sonno, mooy ne alhamdulillah today, no, alhamdulillah, hope you not too tired today. Ok, nit ki moo lay wax ne la ok, alhamdulillah, mbaa sonno woon tey. Su ko defee yow nga ne ko, you tell them sonnuma bu baax, I wasn't too tired. Okay guys, so now we're gonna move on to the next one. So I wasn't too tired bii mooy sonnuma woon bu baax. Ok, beneen bi binduma fa woon lii, I am not too tired, binduma ko woon si beneen bi, not I wasn't, sorry, I'm not too tired, binduma ko woon si beneen bi, waaye léegi bindal naa leen ko fii parce que yéen ñu bëgg a jàng Wolof. I have two type of people that want to learn Wolof, okay? I mean, I have two type of students. People who are from Senegal and they can speak Wolof, but they don't write it like I do because I'm from Gambia. And they don't understand English at all. Like, they have zero skill with English. So when I teach them Wolof in English, they love it because then they're learning English. And then I have some Gambian people or just Senegalese who are from America or something, and they can speak English even better than me, but they can't speak Wolof at all. Zero Wolof. So I have those type of two students. Okay guys, keep typing, keep bës a séddoo. So lu ma doon wax foofu mooy ñaari façon yi élève laa xam. Élève bi nga xam ne élève yu sénégalais bi la bëgg a jàng hàngale, waaye nu muy bindee xolof fa xuuteeg man, ndax xolof yi hàngale laay bind ak suma xolof yi Amie Jobe laay bind. Ok, waaye dégg na xolof waaye mënta jàng hàngale at all. So man su ma koy jàngal xolof, moom si hàngale bi lay focus di jàng hàngale.
Because su ma bindi du xolof rek, damay bind xolof bi, bind ko si àngale bi. So borom mu ngi jàngale àngale. And then nga xam koo xam ne fa dégg àngale, juddoo Amérique wala jos dégg àngale ba raw ma, waaye déggut xolof. Ñaari façon ñu nit ñuy jàng ñooñu laa xam. Bës leen te séddoo, guys. Keep tapping and sharing. Thank you so much. Bës leen te séddoo. Thank you for everyone that is typing and sharing. Thank you, guys. So guys, the next lesson is I am not too tired. Okay, today, hope you're not too tired today, the person asked them. And then the person responded, I am not too tired. Not too bad. You know, not too tired. And then the person respond, Loolu baax na. Oh, that's nice. You know, oh, that's nice. Guys, and it's wonderful when you come home and you find somebody in the house, whoever you're living with, and you get on so well that the person able to have such a conversation with you when you come home from work or school. But how many of us have this? Aren't life miserable now, guys? Guys, people are gonna laugh. Don't mind them. I'm a comedian and I do such different stuff here, okay? So when you see people laughing or just writing crazy stuff, just ignore them, okay, guys? And focus on the lesson. Keep typing and sharing, guys. Thank you so much. Keep typing and sharing. Bës leen te séddoo ko. Lu ma doon wax mooy ndax waxtaan wu may bind nii, ndax lii du neex te baax nga wàcc liggéey, nit ki ngay fekk ci néeg bi, muy sa jabar wala sa jëkkër wala ku mënti do, ngeen am jàmm ba ngeen mën a wax waxtaan yi. Waaye ñu bari duñ ko def. Ngay wàcc liggéey ñëw ñu fekk gaynde si néeg bi, fekk yow tam yaa ngi mel ni Amie Jobe mu xiif. Su ma xiifee dama dégg na xadi deret, you know. Nga fekk fa gaynde, yéen ñaar rek kurub kurub wala just ah hi ah. But baax na nga wàcc liggéey fekk nit ki ngeen nuyoo like this, ok? Naka sa bés bi, mbaa sonnoon sonnu moo, nangam nangam, waxtaan, surtout bu dee borom sa doom la wala sa jëkkër, you know, ñëw fekk la si néeg wala sa jabar. Jërë ngeen jëf, bës leen ko te séddoo ko. So guys, comme su ma doon saaga ndey wala may juutu right now, ni ngeen koy bësee di ma yërëm, di ma xas ba pare di ko séddoo, di ko like, defee leen ko noonu te jàpp si Yàlla right now, ok guys? Dama bëgg a jël suma wolof lesson bi serious ndax ma bàyyi liggéey yu bon yële na le. Nit ñaa ngi ñëw, waaye dama bëgg nit ñi gën a ñëw, ok? Ndax ma bàyyi liggéey yu bon yële bi ko xam naa énergie wax ma def ko si wolof lesson yi no, te dama bëgg xolof, bëgg suma làkk. Soo ko xam ay doom yow bëgg ñu jàng xolof wala soose, ñëwal si man, waaye xolof bi laa gën a dégg, bot mun naa leen a jàngal soose tam. Dañuy jàng te dañuy ree ko, dama leen di reeloo, you know. So ñëw leen te bàyyi leen nay. Maa ngi wàññi prix bi léegi, lu nit ñi gën a bëri rek ma wàññi prix bi. So ñëw leen guys. Message leen ma TikTok fii wala ngeen message ma anywhere. TikTok bi ubbi naa ko, ku nekk mën na maa message léegi. Te man xam nga su may jàngal gune xolof, ma leen di motiver daale, jàngal laa leen nu ñu oytoo àdduna ak yeneen. Xam nga suma mbir rek, you know, like nekkul ne just loolu lay focus, but you know, like duma leen jàngal dara lu bon, so don't worry. So yeah, lu ma doon waxati sax? So yeah, I'm not too tired today. I am not too tired today. Lu ma bind si kaw nii, gis nga yéen ñi bëgg a jàng hàngale it ngeen a war a ñëw taban nay, ndax man xolof yi ma koy jàngale ak hàngale, ma lay bindal li may wax si xolof, bindal la ko si hàngale. Waaye nag suma xolof yi Gambie ak suma xolof yi Amie Jobe ni ma koy bindee fa xuutee yéen Sénégal ni ngeen di bindee, waaye ba tey di nga xam li may wax, danaa la ko wax, bindal la ko si hàngale. Si nga xamee sa bugg ak pen di bind di dégg hàngale, surtout yéen ñi bëgg a ñëw Angleterre ak yooyu, ak bugg a dem Amérique ak jox bugg a dégg hàngale, ñëw leen te ba nay ak si butu. It's good. Danaa leen reeloo pare ngeen jàng. Nit ñaa ngi ñëw, ni nit ñi gën a bëree rek, yow du nekk yow kenn lay jàngal, may xam ay 5 nit, 10 nit, you know. Su yàggee incha Allah moo ci screen bi Zoom call lay nekk, yéen ñëpp ngeen jàkkaarloog man nii, maa amee suma bëgg ak pen di leen jàngal, ngeen di bind. It's good. So ñëw leen, bu leen toog noonu rek naan ma Ami xolof di ma xas di ma reeta. Su may def la ma fay da ngeen romb ma sànni ma, du ngeen support, du ngeen like, du ngeen faale, du ngeen ko jënd, du ngeen ko use. Ba pare ngeen ne man maa bon. Kon xool leen ko bon léegi kan la. Ok guys, I am not too tired. Ba pare nga bind ba xaw ma nit ki ne la loolu baax na, that's good.
That's nice. Oh, that's nice. That's good. Ok, ma ñëw def beneen lifin bi. Benn nit rek a ko séddoo, benn nit rek a ko séddoo. Dimbale ma ngeen séddoo ko. Waa, jërë ngeen jëf yéen ñi like. Mboolem ku baax de moom boppam la ko defal. Nit ñu baax luy seen problème mooy fay lu tax ñu baax mooy fay xam ne seen bopp lañ koy defal. Nit ñu bon te soxot, lu tax ñu sonn si àdduna mooy fa ñu foog ne lu baax luñ def ñoom kooku lañ koy defal, xamuñ ne seen bopp lañ koy defal, fay ñëwaat si ñoom. Àdduna noonu la. Bo anyway guys, ah, what was I'm saying? Mënuma serious tey ci suba si. So guys, and then waxtaan bi continue. So the conversation continue with the person who come from work and the person that they met in the house, guys. Okay, so this is how every household should be, guys. Okay, so the conversation continue and the person say, "Dausa what?" That's my daughter who wrote that word. Can't read it. Do sangu. I wrote do sangu and she wrote it like this. This is the only help that I got, guys. The whole thing, I wrote it myself, apart from this particular do sangu thing. I will never ask my daughter to because my daughter is born here and she's at high school. So, and she speak Wolof herself, but English, Wolof, Scottish Wolof. So I was thinking to ask her the do sangu because I wrote it my own way. D-O, D-O-R, do, sa, ngu, N-U, no, N-G-U. And then I tell her, "What do you think about this?" And she changed it to this. What even is this? I'm talking about the word on top, guys. Okay, focus on the word on top. First word. What is this? Do sangu. Is this do sangu? Do you guys think this is do sangu? Sorry, guys, if you can't read it as do sangu. So this is supposed to be do sangu. Like I normally say that to the children, especially Adi, he can shower, but most of the time you have to tell him, "Are you not going to shower?" when he come from school, and you don't want him to bring any germ or bacteria in the house. I like it when you come from work or school, you just go straight to the bathroom and shower and then put on your house clothes and then relax. Not relaxing or just without shower. So this was supposed to be do sangu, but I don't know what my daughter wrote. So I will write it D-O-U, Sa, S-A, and then go. The last one. But what is this? Anyway, guys, if you can't read it, now you know. It's do, sa, ngu. Do like the door, sa like just sa. You can write it as an sa or sa as an S-A. Ngu, which is the last word, okay? Do sangu is, are you not going to shower? Are you not going to shower? That is do sangu. You're not going to shower? And the person will say, I'm hungry, I want to eat, or I'm tired later, or yeah, you're right, I'll shower now, just. So in this case, the person is saying, aha kai. Aha kai is yes, I am going to shower. Bravo for this person. Yes, I am going to shower. Bas leen te séddoo ko, gars yi. Xat bu xees bi dama am suma programme yu bari yu ngeen di gis yoo xam ne bii si la bokk, mooy jàngale xolof ak soose ak hàngale. Bu leen ko xeeb. Ñëw leen ma jàngal leen Zoom call, ngeen jàng xolof, soose wala hàngale, te da ngeen ree te da ngeen jàng te seeru. Nu nit ñi gën a bëree rek may gën a wàññi prix bi. Soo wax leen ko nit ñi, nit ñi wax ko nit ñi, ngeen ñëw ma jàngal leen. Séddoo leen te ñëw ma jàngal leen. Keep sharing so I can teach you guys. Sharing and liking and sharing, so I can have more people. The more people I have, the more I bring the prices down. Okay, so don't worry, guys. The more people, the more prices going down, because then I'm gonna have more people on the screen on Zoom call to teach. Okay, guys, I'm not greedy. The more people, the more I'll bring it down. So keep liking and sharing so your children can learn Wolof, Mandinka, and even English. So, do sangu. Are you not going to shower? No, are you not showering? Sorry. Are you not showering? Okay, I'm writing it like the way we say it in Wolof. Are you not showering? But the correct English will be, are you not going to shower? Aren't you going to shower?
Are you not showering? If you say this to an English person, they'll be like, "What the hell?" They'll know what you're saying, but are you not showering? That's funny. But you get the point. So guys, are you not going to shower? Not showering. Okay? Ba bindal leen ko fii si yéen Sénégalais yi jàng English. Where is the comments for me? Here. Are you not showering? You're not. Are you not gonna have a shower or something like this? I don't know what word to use in, but you know, I just don't want them to use "are you not showering." But I think "are you not showering" is fine, but it's like it's more Wolof. It's like me turning the Wolof into English. You're not gonna shower. Yeah, I think "you're not gonna shower" is better. Oh, why don't you have a shower? Something like this, you know, just if it's a child, you know. You're not having a shower. Yeah, I think that's better. So, are you not showering? You're not showering. You're not showering. It's very funny, but you're not showering is how the Senegalese people will say it in Wolof. Okay, this is just me translating the Wolof exactly how we say it. But if I come across a word that I cannot really translate, it's just impossible, then I'll say it like English will say it. But I'm gonna be teaching you exactly like how Wolof people talk. Okay, so we will say, are you not going to shower? Xanaa doo sangu, or xanaa sangu woo, xanaa doo sangu. This one is just doo sangu, but you normally will say xa naa. Xa, H-A, naa, N-A. Xa naa. Xa naa is are you not. Xanaa doo dem. Are you not gonna go? Xanaa doo ñëw. Are you not coming? Xanaa doo sangu. Are you not going to shower? Okay, guys, are you not going to shower? Xanaa doo sangu. Are you not going to shower? Are you not showering? Xanaa doo sangu. Are you not showering? Or are you not having a shower? You know. And the person will say, aha kay. Aha kay is yes, I am going to have a shower. Aha kay. Aha kay. Or they can just say, waaw, danaa sangu. Waaw, danaa sangu is yes, I will have a shower. Okay, just waaw. Waaw as in waaw is yes in Wolof. Waaw. Just the word waaw. Waaw is yes. Okay. But aha kay is also yes, of course. Aha kay, yes, of course. Okay. Of course. Yes, of course I will have a shower. And then the person go on and say, soo paree. Soo paree is when you finish or when you're ready. Nga lekk. You know, I like food. Oh, I just remember my coffee. Oh my God, subhanallah. Bismillah. Ah, it's getting cold, me teaching people. Guys, I sell original coffee from Senegal, Café Touba. You can't see it, it's gonna drop. Original homemade coffee from Senegal. So yummy, guys, and organic. Called Café Touba. A lot of people from Senegal and Gambia know it. If you're interested, just message me. And I shall post it to you. I sell them from 10 pound up. But it's a lot for the 10 pound even. All right, guys. What was I saying? So, soo paree. Soo paree. This last word here. Soo paree. Soo paree is when you finish. Keep typing and sharing, guys. Bës leen te like ko. So guys, waxtaani mu ngi continuer. Nit ki wàcc na liggéey wala wàcc school, you know, ñëw di waxtaan ak nit ki ba tey. Nit ki ne ko xanaa doo sangu? Ok, nit ki ne ko doo sangu mooy ne are you not showering or are you not going to have a shower?
Bindal naa leen ko tamit, comme mën nga ko waxee kon nu ma la ko bindale, because xàngale ak xolof seen wax yi dañ xuute. Xolof dafay wax ne xanaa doo sangu. Loolu noonu bu ma ko weccee si xàngale mooy "Are you not showering?" or "Are you not going to shower?" Ok, but "Are you not showering" bi ma def fii, bugguma ngeen di ko bindal nit ñi su ngeen leen di laaj wax. Ok, it's better ngeen wax leen ne xanaa doo sangu. Mooy beneen bu ma leen bindal si comment bi, seet leen boobu ngeen use boobu. Ok, ndax xam na yéen ñuy jàng wala jos yéen ñëpp yéen a ngi jos déglu lay comédie, mun ngeen a jàng si lii lu bëri, incha Allah, bu leen ko xeeb. Ok, dinaa def vidéo bi YouTube after. Koo xam ne raw na la, nga jël sa book ak sa pen, surtout soo bëggee dégg àngale tamit, nga jàng wax yi ma lay bindal nii. Soo ko toppee, incha Allah, saa bu ma posé jàng rek nga déglu ko, su yàggee di nga commencé di làkk àngale. Ok, incha Allah, bi ko xat bu xees bi dinaa nekk di def jàngale lesson bi pour ku bëgg a jàng àngale, xolof wala soose, but mainly xolof. So soo paree nga lekk. When you finish, you can eat. Ok, xaaral ma indi wax boobu noonu. So bës leen te séddoo ko, guys. Keep typing and sharing. Thank you so much, everyone, guys. So you can eat when you finish. Soo paree nga lekk. You can eat when you finish, assuming the person already have food for you already. It could be a lovely, kind, loving wife. How wonderful. Who cook nice dinner for you, or a kind, loving husband, or kind, loving roommate who cook a wonderful dinner, or just have food in the house, and you come from work and you're having this conversation with them. Okay, guys, but this conversation look like the person is talking to their husband or their wife or their child. Okay, I don't think a roommate will be telling you, "Are you not going to shower?" and all this, but hey, depend what type of roommate and the relationship. Okay, jërë ngeen jëf, bës leen te séddoo. Morning, jërë ngeen jëf, bës leen te séddoo. You're welcome. Bës leen te séddoo ko. Ku jàngut it dana xam keneen ku bugg a jàng, ok, mbala keneen ku bugg doomam yi jàng. Kon nag bës leen te séddoo. Ñun suñ làkk dañ ko war a xam, suñ cosaan dañ ko war a xam. Xaalis bu ñuy jël di ko def ci ay yu ñàkk fayda saa yu ne, fañ ko war a def si li ñuy jëriñ. Doom ji su déggee sa làkk, dafay tax mu xam connexion ak yow ak sa xaada ak sa cosaan boo xam ne solid koy connexion lay nekk nii. Te lu si bëri soo xamee good relationship ak moom ak nga yar ko in a way, si gune gi dina gën a gëm boppam, gën a xam nu muy protecté boppam daan gune gu réer jos foog ne tubaab la or something. Ok, doo mën a nekk di wax gune gi naa ko doo tubaab. Soo buggee mu déglu nga naa ko doo tubaab, waaye yaa ngi koy yar comme tubaab, xamut si yow dara. Soo ko ne kaay ma ree la sax du ko xam. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bës leen te séddoo. Soo buggee gune gi xam ne du tubaab, pour mu mën a oytu yenn jikkoy tubaab yu baaxut yi, nga koy def ne du tubaab, mu xam tuuti si làkkam boobu, xam mooy kan tuuti, waaye xamu si dara pare nga naan ko doo tubaab. Soo buggee mu déglu nga naan ko doo tubaab. Ma tàngal suma café bi ko sedd. So guys, so si hàngale lu ne ci kaw nii ci hàngale mooy ne soo paree nga lekk. You can eat when you finish. Soo paree nga lekk ci xolof. Soo paree nga lekk bu nexoon si beneen wax bi, si beneen screen bi, boobu moo nekk nii si hàngale. Soo paree nga lekk. I'm telling them what this word mean. You can eat when you finish, or when you finish you can have your dinner, something like this. This is soo paree nga lekk. But dinner is reer. Reer is dinner. Okay? Reer, reer, reer. Reer is dinner. But reer is a similar word to missing. Réer. You have réer, réer, réer. And our words are full of r. Réer. Réer is missing. Something is missing. Réer is just missing. The word réer is missing. Okay? And then you have the word reer. Reer. Reer is dinner. Reer, dinner. Réer, missing. Okay?
Just so you know what the word dinner is in Wolof, okay? But this one is just saying lekk. Lekk is eat, okay? I already went past that word when I wrote it in Wolof. That was the screen before this one, okay, guys? The last word down, do you remember that? Soo paree nga lekk. You remember that? Lekk is eat. Eat is lekk, okay, guys? Eat is lekk. Just L-E-K. Lekk. Okay, lekk, eat. You can eat when you finish. Man ngaa lekk soo sangoo ba pare. Man ngaa lekk soo pare. Okay, and then the person go on to say jërëjëf. Jërëjëf is thank you. Jërëjëf, you're so nice. Jërëjëf, jërëjëf, ku baax nga. Jërëjëf, ma wàcc nga nuyu ma, wax ma ne naa sangu pour bu ma xam benn feebar, bu ma indee feebar ak tilim si néeg bi, ak suma yaram bi free fresh. Ba pare léegi nga wax ma ne suma paree ma lekk. Ku baax nga, jërëjëf. Mën naa xam nit ki jabaram moo koy wax lii, wala jëkkëram, wala yaayam, ok, wala ku koy wax lii ku ne mu ne ko jërëjëf, thank you. Ok, mu wax borom ne ko thank you. The person is saying thank you to the person who is offering them all of these good things, okay? The person come home and the person saying, go and shower, welcome, greet them nice, and they say, what are you not gonna, are you gonna shower, get rid of all the germs and bacteria and be fresh and relax, and then you can have your dinner when you finish. And this person wonderful, guys. The person in the house. Who is this person? I would love to have this type of person in the house here. So then the person is happy and say thank you, jërëjëf. Nit ki kii fekk si néeg bi nit ku baax la, ku manti do ku ne baax, kind and loving. Nit kiñ bugg a fekk ci néeg ñun ñëpp buñ ñëwee, nit kii la, buy sa jëkkër, buy sa jabar, nit kii moom lañ bugg a fekk ci néeg, ku manti do. Yàlla nañ xam nit kii ci néeg buñ ñëwee, ok? So nit ki ne ko jërëjëf, thank you. Bës leen te séddoo, bës leen te séddoo. Su ngeen xamee lu ngeen a bugg a laaj nu ñu koy waxee si àngale, ngeen laaj ma ko. If you have any word you want to ask me how to say this in Wolof or how to say this in Mandinka, you can ask me. My Mandinkas are not the best, but if I know it, I'll tell you. But in Wolof, most likely I'll know it. Ask me any word you want to know in Wolof. You can also ask me any word you want to know in English. If I know it, I'll tell you. Not that my English are great. I just speak basic grammar, guys. I can talk like for everyday life stuff. Thank you, guys. Keep typing and sharing. Bës leen te séddoo. So now the next one. Ba beneen yoon. Ba beneen yoon is until next time. Okay? I'm assuming this person will not be telling this person until next time. Hope not. They just came in shower, about to have their dinner. So they won't be using this word until next time. This word is by me because the lesson is about to finish soon. Okay, guys. So, but I don't worry, I have a couple of other words like I love you, I love you guys, something like this. So you know what that is in Wolof as well. But until next time, this is how you wrote until next time, and this is how you say it. When you see a friend or you see a bunch of friends or you see a group of people that are Wolof and you have a conversation with them, or if it's a one person and they're going or you're going, you should tell them, Ba beneen yoon. Until next time. Bye. Until next time. You have to say jërëjëf first. Remember the jërëjëf? And then you say it, ba beneen yoon. Jërëjëf ba beneen yoon. Jërëjëf ba beneen yoon. Thank you. Until next time. Ba beneen yoon mooy hàngale bi ngeen gis nii. Lii mooy ba beneen yoon. Until next time. Soo gisee sa xariti hàngale, kuy dem, nga wax ak moom ba mu ngi dem wala yaa ngi dem, nga wax until next time.
Until next time mooy ba beneen yoon. Su dee si liggéeykaay bi ngay nekk, dangay wax ne until tomorrow, ba suba. Wala nga ne just bye guys, see you. You don't have to say anything. Just say bye, see you, or have a nice day, or enjoy your shift or whatever. But xaaral ma bindal la until tomorrow bi in case yéen ñu bëgg a jàng la. Bye, until tomorrow. You don't have to say until tomorrow. You can just say bye, see you tomorrow. But naa la bindal until tomorrow bi léegi because xas naa ba bind until. But the correct word ngay wax ci liggéeykaay mooy bye, see you tomorrow. Su fekkee ne suba si ngay ñëwaat liggéey si. Ok guys, see you tomorrow. Bu ma bind nii, bu ma mujjee bind nii mooy bye, ba suba ak jàmm. Maanaam su dee si liggéeykaay bi la, te yaa ngi liggéey ak ay nit wala yaa ngi doon wax ak nit koo xam ne suba nga koy gis. Jërëjëf, love you too. Koo xam ne nga koy gisaat suba, nga wax ne bye, ba suba ak jàmm, mooy bu ma mujjee bind nii si comment bi. Léegi su fekkee ne xamoo kañ nga koy gisaat waaye nga koy gisaat, nga wax ne until next time, mooy bi ci kaw screen bi nii. Until next time mooy ba beneen yoon, waaye xamoo beneen yoon bi kañ la. Just ba beneen yoon, bye, ba beneen yoon, ba beneen yoon. Ba beneen yoon is until next time. Okay guys, until next time is ba beneen yoon. Yoon is like, I don't know how to say it in English. Like you can say yoon bi. Yoon bi is this way. Yoon bële, that way. So yoon is like the way, the way. The way is yoon. What you guys think? Some of you that speak Wolof, get involved with this, guys. What do you think? Yoon is, certain English word is so hard to translate in Wolof. Yoon is this way. Yoon is the way or this way. Because I can say yoon bi, this way. Yoon bi mooy dem marché. This way goes to the market. This way is the way to the market. Yes, the way. It's true. The way. The way is yoon. Yoon bi is the way. Okay? So I don't know why this word have ba beneen yoon. I guess I know why they have it. You know, when you speak English sometimes, your own language confuse you. But beneen yoon is until another way, or it's like until another way round or something. I don't even know. But it's ba beneen yoon, okay guys? Ba is like until. Ba is until. Ba nga def lii, until you do this. Wait till you do this. Wolof will say that especially to their child or somebody, or but mainly for their children. They will say, wait till you do this. Are you crazy? Wait till you do this. If the child want to do something wrong. Ba nga def lii. Barki Yàlla boo ko defee. Barki Yàlla is like between me and my, I swear to Allah, I swear to God. On God grace. Barki Yàlla. In the name of God grace, something like this. Like, if you do this. And then you so ba is until. This ba, until. Beneen. Beneen is next one. Like right now, I'm going to in the beneen lesson. I'm going to bring another lesson. I have another screen, another lesson on the screen to come. So I'm not beneen lesson. I'm not beneen screen. Beneen is the next one. Beneen is next one. Yes, next one is beneen. Next one or next. Beneen. Beneen.
Beneen is next. Next one or something like this. See you later. Next one is beneen. Téléphone, numéro téléphone loo koy ngaa bëgg a jàng, bind ma fii TikTok rek naa la xëyu. So ba beneen yoon, until next time. Beneen, another one. For example, I want to buy this and you give me one. I said jox ma beneen, give me another one. Jox ma is give me. Jox, jox, jox ma, jox ma. If you cannot sound, just do jox, jox, just like Joe or something. Jox, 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 jox ma, give me. Beneen, jox ma beneen, give me another one. I want another one. Jox ma beneen. Bës leen te séddoo, bu leen jël lii foxantoo ko ci fayda laa ne may jàngale xolof. Maa soxla moo nit ñaa ngi ñëw, waaye maa soxla moo nit ñuy ñëw. Te xolof yi ku koy jàng ngay jàngale xàngale boole si, du xolof rek da ngay jàng de, ak xàngale, xolof ak xàngale. Soo indi leen seen doom yi ma jàngal leen xolof. Ku xam ku bugg a jàng soose it, wala sa doom yi nga bugg ñu jàng soose, wala sa doom yi nga bugg ñu jàng xàngale, danaa leen jàngal nu ñuy waxtaanee si xàngale. Soo lii du caaxaan. Xat bu xees bi dama bugg a semaine bu ne ma jàngale benn yoon wala ñaar free, di hutaale ay client. Dama xam moo client yi jàngalekati xolof ak soose ak english yëpp. Dama war a xam moo client, loolu mooy dëgg gi, te duma koy focus si moom. Moo tax dama si war a focus moo ndax ma gën a xam moo client. Ok guys, because saa bu ma defee vidéo wax ko rek nit ñi nañ ma bind, waaye duma koy wax lu bëri wala toog di jàngale lu bëri naa ko, wala lu ma ko def bëriwul dara, toog jàngale xolof nii. Dama ko daan def YouTube bu yàgg, vidéo yaa ngi fa ba tey, ay vidéo jàngale soo gën a xam client yi. Ok, ak ku bugg a jàng English tam. Ok guys, I best si xolof lii loo. So guys, jërë ngeen jëf, bos leen te séddoo. Thank you guys, keep typing and sharing. So I'm gonna bring the next word. Xaaral ma indi beneen wax bi guys. Léegi tey ma jeexal lesson bi. I wanted this to be like 1 hour or less. So this one is bugga naa leen. Bugga naa leen is I love you guys. I love you guys. Bugga naa leen. So guys, if you're watching this from YouTube, I'm gonna put my email address and my links on the comment section. Links for if you want to support my work, you know the details you need. And also the email address for if you want to learn. Everything will be on the comment section. I'm gonna pin them inshallah if you're watching this from YouTube, okay? But for the meantime, just share the video and like the video. Anyone you know that will be interested in learning a new language or learning Wolof or Mandinka or even some English, some basic grammar English. I love him or her. That's there. That's the last word. So, bugga naa leen, the top word. Keep typing and sharing, guys. Thank you so much. Bugga naa leen is I love you guys. That is for more than one person. You love more than one person. Okay? Bugga naa leen. Okay? You have a family, friends, or group of friends, or like my followers. I want to tell them I love you guys. And I love you guys, by the way. Bugga naa leen. That's the fourth. Bugga naa leen. I love you guys. And this wonderful. And this lesson wonderful today, guys. Just nice and peaceful lesson. Nice and peaceful lesson, guys. Bugga naa leen. I love you guys. And then this last word here. No, the middle one. The Wolof in the middle. Look at the Wolof in the middle after the I love you guys, okay? The in the middle after the I love you guys is bugga naa ko. Bugga naa ko.
This ko is for one person or one thing. That thing that you love or like, or you know, that one person that you love or like. Bugga naa ko. I love them. I love them is bugga naa leen. I love you guys or I love them. I love them is when you're talking about you love them to something, to somebody else. Okay. I love you guys is when you're telling them I love you guys. You're telling them now because you're seeing them, you're having conversation with them. Bugga naa ko. Bugga naa ko is I love he, she, or a thing. That's the last word. Focus now. Concentrate on this last word, guys. Okay? I love he, she, or a thing. So li si kaw nii mooy bugg naa leen. I love you guys. Ok, man nga koo wax lu ëpp benn nit. Su fekkee yow ki nga bugg, li nga bugg mën naa nekk pour nit la, mën naa nekk ay bëy, ay xar, mën naa nekk lu ne. Waaye mun naa am doo nekk di wax bëy yi xar yi naan I love you guys, mun naa am duñ la dégg. Ok, waaye sooy wax ak keneen te ngay wax mbiri bëy yi xar yi, lu kii bind nii si ron mu ngay bind I love them, maanaam suma bëy yi xar yi bugg naa leen wala nangam, suma ganaar yi bugg naa leen wala suma xaj yi bugg naa leen, suma nangam yi bugg naa leen. Ok, nga bind lu kii bind si ron nii, loolu ngay wax su boobaa. Ok, I love them. Ok, waaye su fekkee yaa ngi wax ak ñi nga bugg noonu léegi, ngay wax ne I love you guys, bugg naa leen, maanaam ngay wax ak sa fans yi wala ngay wax ak ay xarit wala nangam. I love you guys, bugg naa leen. Suma tuñ yi ñooy woo. Bugg naa leen, I love you guys. Ok, nga wax ko. Léegi bi si ron nii mooy bi si digg, xolof bi si digg nii, bugg naa ko. Bi ci ron nii, anglais bi si ron nii mooy I love he, she or a thing. Sama bët bi. So bës leen ko te seddoo ko, guys. Thank you so much. I love he, she or a thing mooy bugg naa moom, bugg naa. Ok, he, she. Ok, xam nga àngale duy wax jos, àngale góor daf koy wax he, jigéen mu ne ko she. Ok, àngale daf dee wax góor she, wax jigéen, daf dee wax góor he, mooy bi nga njëkk a gis ni I love bi soo ko rombee beneen bi ci topp nii he, loolu pour góor la. I love bi nga bi si ron nii boo ko rombee, beneen bi si tege nii he, he bi góor la. She bi ci topp nii, she bi loolu jigéen la. Lii góor, lii jigéen. Lii or a thing, mbala. Lii mooy mbala dara, mbala dara, or a thing. So lu ma bind fii mooy bugg naa góor gi wala jigéen ji, wala bugg naa góor, jigéen wala dara. Parce que maa ngi lay waxal léegi nii ne la bugg naa ko pour bugg nga benn nit la wala benn dara. Loolu laa lay jéem a explain nii. I'm trying to explain here that bugg naa ko is I love he, her, he, she, or a thing, like a cat or a dog or a whatever, you know, that is that you love. Keep typing. Cey ami randuma yow may jàngale suma xolof yi nga naan lan. Man yàgg naa jàngale xolof depuis balaa TikTok. Dem leen suma vidéo yàgg naa ko post fii ngeen gis bu ngeen buggee. Danaa leen yónnee link yi xolof ak soose. Suma followers yi xam nañ bu dee may fen ma ko yàgg a jàngale depuis 3 at, 4 at si gannaaw Facebook, sorry, am YouTube. Te saa wu ma si focusé, client yu xees ñoo dee ñëw, ma see war a gën a focus at bu xees bi. Loolu mooy dëgg gi, because man dama am énergie waxtaan ak explain, waxal nit ñi dara. So te dama dee jëf like jàngale comédie tam. So yeah, indi leen seen doom yi, seen jabar yi, seen ku bugg a jàng xolof ku ne, seen xarit yi ku ngeen xam xolof, soose.
English ku ko bugg a jàng yëpp ñëw leen. Da moo ngeen gën a ñëw rek, da moo price yi gën a wàcc, da moo nit ñu bëri, da moo may wàccee price bi. Ok, so ñëw leen. Dégg ki naan talking about Bara, you can say I love him. Okay guys, so ignore that person. I love he, she or a thing. Bugg naa ko. Léegi ko boobu lan la? Góor la wala jigéen la wala dara la? Thing, dara, maanaam xaj, muus, dara, lu manti do rek. I love and then nga def you, wala nga def diw sàngam, wala nga def my dog, suma xaj bi, wala nga def I love coffee, suma café gaa ngi nii ma di ko tàngal. Woy, maa ngay lakk, subhanallah. I love coffee bu dee sa café gi la. Wuu, I'm burning. I forgot that I put my coffee on the café gi laa jël teg ko ci kaw lii baraada bi, ci kaw gaz bu ma dee defee ataay. My finger is burning. I'm not even joking, guys. I'm dipping it in this water. When you burn, you just have to dip your hand in the cold water. Saa woo lakkee ci lu tàng nga war a xooj sa loxo bi ci ndox mu sedd. As for your sister, I love her. Which sister? That's nice. So guys, I love, not love, but like. Okay. So guys, I love he, she, them, the thing, whatever you love, okay? I love myself, whatever you love, that is okay. I love, and then you put what you love. So bii ngay wax ne I love mooy bugg naa, and then nga wax li nga bugg lan la. Su dee góor la, nga ne I love him. Him ngay bind. Him mooy lu kook noonu bind si ron bu mu doon bind baara. Ku bind baara noonu lim bind him. Him boobu bu dee góor nga nopp, nga ne I love him te buggoo wax turam, nga ne rek bugg naa ko, waaye danga war a def him. Bu la neexee tam mën ngaa I love you bu dee moom ngay waxal, waaye bu dee keneen ngay waxal ngay wax ne I love him, wala nga ne I love diw sangam, bind tur bi. Bu dee jigéen la tamit nga ne I love her. Doo bind lii de. Lii xaaral ma bindal la nooy xamee conversation about using her. Where's the thing? So she, she pour jigéen la, jigéen mooy she. Ok. He góor. So léegi I love her nga war a def bu dee jigéen la. I love her. Bu dee jigéen la nii ngay def I love her. Ok guys, I love her. Bu dee jigéen la loolu ngay bind I love her. Oh my God, café gi ak a neex. This coffee is everything, guys. I dropped my coffee. Effing hell, man. Maybe you guys want some from it. My language people will say that when you're eating something and people want it, it's not that, it's just my fault. I was trying to put it back up there. Oh, now I have all this mess to clean, guys. And the rock is cream color, guys. And this wonderful.
Anyway, I don't have nothing to do today and the weather is horrible. Can't be bothered leaving the house, so I'll clean it after. I'll make another one. Guys, this coffee is so good. This Cafe Touba that I sell, okay? They just so good, okay? I'm sorry if I scare you guys, by the way, the way I was screaming. Hopefully I'm not scare you guys. But doesn't matter where you live, I can post you this coffee. You must try it. Cafe Touba. You can look it up on YouTube. You see videos of Cafe Touba, how people make it and sell it. Or Senegal coffee, if you type it, you will see it. It's so yummy and organic and nice, guys. Honestly, the best. So even if you don't want to buy from me, get hold of it anywhere that you can get hold of it and give it a try. If you get hold of the good one, you will love it. And it's really good for your health. As we know, coffee is good, but this one is organic, pure coffee, not processed, you know. So guys, yeah. So you can use I love her if you are Senegalese and you want to learn English. But if you already speak English, you're learning Wolof, then you know what to do if you're learning Wolof. I love her because I like her way of dressing. Yes, that's nice. Kooku mu ngi leen di jàngal tamit. So koo xam ne nga bëgg a jàng English, baax na si yeneen nit ñaa ngi comment English ngeen déglu. So yeah, guys, I love her, he, her, or a thing. Bugga naa la. This is the last one before I go, guys, okay? Bugga naa la. Bugga naa la. This bugga naa la is I love you for a one person that you love, okay? Or a one thing that you love, like your dog or your cat or something. Hopefully you will learn how to love that person before you love the cats and dog, but because we all have people that deserve love in our life, you know, close people, people who deserve love from us. But sadly, a lot of us will just rather love a cat and a dog than a people. But anyway, you feel like drinking a hot coffee. I know, right? And then I warmed the coffee and the coffee burned me. And then I dropped it. Oh, I'll make another one. So, I love bugga naa la. I love you. Bugga naa la. Okay, so we learn about bugga naa leen, which is I love them. We learn about bugga naa ko. I love he, she, or the thing. And then now we're learning about bugga naa la. I love you. Okay, guys. So hopefully you guys pick up some English word today and some Wolof words for the ones that want to pick up Wolof. The ones that want to pick up English, I hope they pick up some English. And this lesson is gonna end here, guys. Email me, like I said, contact me. And if you want to learn Wolof, the lessons are not expensive at all, but I'm bringing them down more and more. The more people I have, the more I bring it down until I get to my price, my goal price that I want to leave it at. Hopefully then we all shall be satisfied with it. I want to take this further for this new year coming, inshallah. So yeah, guys, let me know if you really enjoy this and you like it. And if you have some words that you want to know how to say it in Wolof or even Mandinka, let me know. But I'm not sure because my Mandinkas are not the best. But if I know it, I will answer you for sure. Put them in the comment section, especially if it's a Wolof, like how you say I want to drink water, or how you say I'm going, or da da da, you know, just anything that you want to learn, any word, any particular word, you can put them in the comment section of this video, especially if you're watching this video from my YouTube channel. And hopefully I will be able to, I normally check the comments there as well, and I will answer you, inshallah. And yeah, my email address is gonna be there, amieolof@gmail.com. The Olof don't have W in the front, it's just OLOF. My name is AMIE, which is Amie, @gmail.com. Or you can contact me, Amie Olof, Facebook. I have my WhatsApp there, or Amie Olof on Instagram or TikTok, Amie Olof. I open my messenger on TikTok for the public. Inshallah, and we shall teach you some Wolof.
Okay guys, or Mandinka, or even some English, basic grammar for you to speak your everyday English. Okay guys, my English are not the best, but I can just teach you like what I know, like as you can see, like the way I'm speaking now. So guys, thank you so much, and I'm sorry the fact that I have this stubborn cold that refuses to heal. It's about 2 weeks now since I have this cold, and still you can feel it in my chest and stuff. But yeah, it's all heal, inshallah. Everyone is going through this right now in the UK. Almost everyone have this really bad flu. It's not corona, but it's like corona, they said. Whatever it is, guys. So guys, thank you so much. Hope you enjoy this lesson, and let me know if you would like me to continue these lessons. And yeah, jërë ngeen jëf guys. Hopefully ne jàng ngeen some hangale ak ñeneen ñi jàng nañ some xolof. Waxal leen ma su fekkee ne bugg ngeen lii nii, waaye su ngeen ko buggutee it danaa continuer di ko def incha allah. Yéen ñi nga xam ne bugg leen lu dut ay vidéo yu bon and stuff, sorry, but semaine bu ne danaa def lii benn yoon, jàngal nit ñi free xolof. Waaye dama ko bugg a def ñaari yoon bi ko dama bugg a def benn bi ngoon, benn bi suba. Like comme tey su ma defee suba nii, maanaam ma toog ñetti fan ñeent ma def ngoon pour nit ñi nga xam ne mënuñoo gis suba bi, dañoo liggéey woon wala nangam. Because dama bëgg def ko ay benn waxtu rek, waaye nit ñi jàngale, but also pour nit ñi xam, pour nit ñi mën maa bind, mën a ñëw ma jàngal leen, wala ñu indi seen doom yi ñu jàng. Ok guys, so bu leen ko xeeb, wax leen ko seen xarit yi, wax leen ko nit ñi ñëpp ne man maa ngi jël ay nit pour jàngal leen xolof wala soose wala xàngale. Seerut right now si weer bi 25 pound la, wàccee naa ko ba 25 pound si weer bi, te weer bi da ngay jàng ñeenti yoon, mooy benn yoon ci semaine bi. Waaye su fekkee da nga bugg a jàng ñaari yoon ci semaine bi tamit dinaa ko yokk, du nekk 25, waaye du seer trop, du nekk ne dangay fay 50, déedéet. Te su fekkee yéen ñaar yéen a ñëw, du ngeen fay 25. Su fekkee ñaari nit ñoo ñëwandoor, dama koy wàññi. Wala su fekkee nit ak rakkam la, wala nit ko xam ñaari doom wala ñetti doom bugguñu jàng, dama koy wàññi, du nekk xale bu nekk 25 noonu. Waaye su dee mag la nii wala benn nit la, 25 ci weer bi, foog naa ne loolu seeru at all, because jàngale bu nekk benn waxtoo genn wàll la, waaye mën na ko ëpp sax. Xam nga suma mbir rek, su fekkee ne nit ki xamul fu muy dem, mën naa toog ma continuer di ko waxal. So dama bëgg a xam ay nit ñu bari si screen bi. Zoom call la, borom dafay login, su ma ko yónnee Zoom link bi mu login rek toog jàkkaarloog man nii di ma xool, ma di ko xool, di ko jàngal. Ok guys, incha allah noonu la. Dama si jàngal ay américain depuis ma ko daan def ay xat si gannaaw, américain yi dañ daan ñëw, américain yu ñuul yi di jàng, waaye dama ko bëgg a gën a def léegi si xat bu xees bi, gën see focus. Ok, incha allah. So saa ngeen ma gisee ma di ko def, su leen soxalut sax bës leen, ngeen séddoo, ngeen like, ngeen support ko pour ñeneen nit ñi mën nañ koo gis ñu ñëw. Ok, jërë ngeen jëf, ngeen xendu jàmm ba beneen Wolof lesson inshallah guys. Guys, have a good day until the next Wolof lesson inshallah guys. Bye, jërë ngeen jëf, bye guys.